Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi. Ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Li nekk rek ay kàddu leeral jëm ci kàddu yi waa ji yëkkati ngir yàq deru ñi góorgóorlu ci manhaju salaf ci dëkk bi ñu nekk, ci àdduna bi yépp, waaye ñamu gën a singali. Te loolu feeñ na ci titre bi nga xam ne ay taalibeem defal nañ ko montage, defal ko ci tuddi wax waa masala ñoo ñëwee sibulam. Du lu yees ci moom nag, ay tuuma ak ay wax yu ñaaw du lu yees ci moom. Lu jege 20 at ba mu jógee jaamia ba léegi ci loolu lay dox, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Tontu gi tamit newul mbiru dàgg sante wala amuk jotam, wallaay amuñu seen jot. Te boo jàngatee at yi weesu rek di nga gis ni maanaam ak geesu bàyyi xel ci seeni mbir lu néew trop la. Waaw, lu néew trop la. Ñi ngeen jël aj leen, jàppale ni ñooy boroom xam-xam yi sunna ci Sénégal ak Afrique ak lu ma xamul, nit ñi amuñu seen jot. Waaw, amuñu seen jot lu dul dara joox ay kàddu jib jaamoo Yàlla, leeral dëgg ngir ñu bañ ca yàq xelu jullit ñi. Bu dul loolu duñ ci wax, li duñ leen lijjanti, lijjantiwuñ seeni wax. Waaw, ba ci tuuma yi ngay wax sax ay imagination la rek. Waaw, li ci mën di xew, ndaxte yàgg nga di wut ay jotaay di ko sàkk lool munazara, te boo jógee wiiri ni Omar ibn Abdul Aziz nee na man jaala diinahu irdan ardan lil xusuma nangam nangam nangam. Loo wax rek wax safaan ba balaa ngaa daaneel, may ñu la ko, ndax ñun waa ci loolu lañ nekk. Waxi Omar boobu ci la nekk ak waxi salaf imam Malik nee nga. Almuhim li jar fii leeral mooy da amay kàddu yu jib te kàddu yàq der ak tuuma ngir dawloo nit ñi rek. Bu ko defee day war teggi tuuma. Yenn tomb yi mooy tax ñu ci am ak taxaw ak seetlu. Kon dañuy dugg rek ci wax ji, ci loolu nga xam ni daggal nan la ko noonu, defal la ko montage noonu, ñu ni ci waa masala la jëm. Nga yebal nit ñi ci YouTube ngir ñu gis li nga xam ni nee nga ñoom de jàpp nañ ay salafi lañ, waaye maanaam xulu bi nga xam ne moo ne ci xawaari ji, maanaam boo ko nattee moom ngay seetlu ci ñoom. Waaw, kon tasaru dañu am jeexintal ci xawaari ji. Waaw, li tax nga ne ñaara tax: ñàkk wekk nitu xam-xam yi ak naw seen bopp. Waaw, man nag xarib xarib jiddan ni maanaam ñaar yi nga ni ci nga sukkandiku ngir tasnif gi ngay tere yow nga def ko nit ñi, def leen ay xawaarij, te xawaarij yi bokk min axatti ahlil bidaa, ci loo xam ne amul wuute nag ci kenn. Waaw, ci ñi yées ci nitu bidaa ci xeetu Muhammad, gën cee bon ak lor jëm ci jullit ñi mooy xawaarij. Yow yaa ngi joytu ni ñii dañuy wax ni ñoom ay salafi lañ, di jiiñ nit ñi ixwaaneek mubtadi' kayta wa kayt. Nga ñëw yow di leen jéem a bëmax ci xawaarij yi. Xawaarij nag donte al jumhur, contrairement dinañ si ñëw ak li ngay wax, jumhur ahlil ilm mooy dun ay yéefar, mais nag am na ñu leen takfir nag. Waaw, wax rek wal xaqu yuqaal, ba ci ulama yàggul, ñi fi jóge bu yàggul sax, donte li ëpp nag gën a siiw te incha allah amaan na mooy gën a wér, mooy ni duñ ay kufaar, ay nitu bidaa yu bon la ñu yées. Waaw, loolu dinañ si ñëwaat. Mais xoolal loolu, dañ lay won yow sa ñàkk maandu ak weddi gi ngay weddi sa bopp.
Wax di weddi sa bopp, di jiñ sa feebar nit ñi. Waaw, mooy ni yow li ngay jot sa audio bépp ak sa yeneen audio yépp mooy ñii ak seen cheikh yi jàpp ni ñoo moom salafiya gi, jël nit ñi di catégoriser, dugal fii, dugal fee, kii ixwaan la, kii nangam la, kii nangam, kii nangam. Lan ngay jooytoo loolu ba pare tata jarra ngay tiiŋal nit ñi ci xawaarij. Waaw, summa nga ñëw indi say nattukaay yoo xam ni kenn xamul foo ko jëlee. Bu ne la hëb hëb hëb, ñu ni waaw d'accord, ñii nii dañuy weguñu borom xam-xam yi, weguñu borom xam-xam yi. Waaw, léegi ñoom ñooy xaw loolu mooy xawaarij, weguñu borom xam-xam yi. Naam, bokk na ci mandarga yi, mandarga xawaarijul ASR jamono ji mooy di tuutal borom xam-xam islam yi, di leen saaga, di leen doyadal si nit ñi, di leen takfir sax. Naam, loolu moom wér na ni maanaam xawaariju jamono ji dañuy saaga di tuutal borom xam-xamu islam yi. Bu ne la waaw, léegi dafay des nag kan mooy borom xam-xam, ku dul borom xam-xam. Est-ce que wax njuumte borom xam-xam boo xam ni leer na ni borom xam-xam la, ñu leeral njuumteem, indi ay texte islam ak waxi yeneen borom xam-xam yi wane ni fii ay njuumte la, est-ce que loolu day ñàkk rek borom xam-xam? Kan moo wax loolu? Gis nga indi say ijmalaat, say wax yoo xam ne danga ko globaliser, lëmas ko noonu, ah, ngir dawloo nit ñi ak manipuler nit ñi, jàpp ni yaa gën a rëy xel ci nit ñi. Waaw, léegi bu fekkee ni naam, maanaam dañoo ñàkk a wekk borom xam-xam yi, waaye ñu ni loolu jikko bu ñaaw la rek, jikko bu ñaaw la. Waaye loolu nag taxul ñu ni ku ni ko ni wegul borom xam-xam rek ak ko woy borom xam-xam nga ni ci xawaar ji la bokk. Naw seen bopp, naw seen bopp, maanaam gaaya lu mu mën a yóbbu nit ki xanaa mooy batarul xaq wa xamtu nafs, dégg nga, ru'yatu nafs. Te loolu ak bàkkaar lay doon boo xam ne amaa nañ ci war nit ki, dégg nga, waaye du nekk looy natte nit ki bëgg ko dugal ci xawaarij. Loolay xulu, loolay xulu, ah, wiir wiiral wax. Alhamdulilah ba nga leen génnee si ñuy takfir njiiti. Ñu xool nag ñen ñoo fi bind ay risaala di wiir wiiral, di talmeex ci yëfarloo njiiti, di indi nusuusu yu ulama yi wax si lañ al mubaddil sharia, mooy ku indi soppi atte askan ne la ko atte Yàlla wala daganal ko. Indi waxe Ibn Kathir ak ci ñoom ci tataar yi, waxu Cheikh Mahmad Ibrahim ak Cheikh Shanqit ak ñu mel noonu yu ñu wax si li nga xam ne kufr akbar la, di wiir wiiral takfir goo xam ni wax nga fii ay wax 15 at ci gannaaw, ah, yoo xam ne say kàddu la, say wax la. Ñi ngay woowee ay néew xawaarij, maanaam waxoo ko mu leer, mais puus nga leen ba ci xawaarij ñi nga baleen foofu. Waaw, nee nga ñoom nga doon daggasanteel wala ñoom nga doon raddanteel, ñoom nga doon def say rudut ba wax sa wax yooyu. Waaw, léegi nag kuy takfir njiit di ko takfir mu leer mbaa di ko wiir wiiral, di ko làq-làqal, ak ki koy tere takfir njiit, après ñu xool kan moo si xawaarij. Waaw, bu ko defee nga ni kon kuréel lañ bu ñu wootee manhaju salaf, li ñoom dañoo nekk ci manhaju salaf, ci lu nekk ci la ñu woote, ba pare di dal ci borom xam-xam yi. Wax yu mel ni tontoosoon na ko ci lu jiitu, loo xam ne peut-être du jar di ca baamtuwaat, waaye day doy rek ñu wax ni lan mooy dal si borom xam-xam yi, lan mooy dal si borom xam-xam yi mooy di leen tere jël zuama u almutasawifa yi nga xam ni xalaw fihim wa ta'allahuhum, da leen jàppe ay Yàlla yu leen di leen jàmm, bal dañuy wax ñu bind asamaan ak suuf, bal moom day fëgg dënnam moom moomee, dégg nga, wax ay chataxaat yoo xam ni kenn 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 ci dëkk bi waxul lu toll ni li mu wax. Boo ko boolee néew na loolu nga bind fekk qasida bu mu bind ndax dina ca fëgg boppam, def ca boppam moromum Yàlla. Ah, tomb yam daan tombal nit ña jàngul arab di leen wax it, bu paree daanaka doo teqale digganteem ak diggante borom asamaan ak suuf. Nga taxaw ni kooku moom mooy maanaam ci sunna la nekkoon, ci sunna la nekkoon, dégg nga, nangam nangam nangam.
Xaariji bu bon bi nga xam ni, dégg nga, mooy xaamilu rayatul xuruj ci ASR bi di Ibn Laden, nga taxaw naan mbokk mi nangam dafa jum ci nangam nangam, mbokk mi mbokkum lan la? Ah, ant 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 bu ko nit ñi tuddee, indi yenn ibaara yu tar yu tàng yu ali wax si moom ko seytaan, ngay nangam nangam di jaay sentiment naan dafa ëpp ak nangam nangam nangam. Ah, ñen fii ñoom ñooy natt seen bopp ci xawaarijul ASR, dégg nga, di leen jéem a défendre rek, mbokkum jullit la ak nangam nangam, waruñu wax nangam si moom, waruñu wax nangam si moom. Te buy tuur deretu nit ñi, ay junni junni doomu aadama, Soudan gële, taal fa ay immeuble, ah, rey fa ay téeméeri téeméeri jullit ñoo xam ne ay jullit lañ. Ah, lu tax seen sentiment, ñi ngi door rey ay jullit, lu tax seen yëngalu leen seen sentiment? Lu tax yëngalu leen seen sentiment ci lool? Ah, lu tax yëngalu leen koon? Parce que boobu seen mbokk yi doon rey gaa yi moo tax lijjanti wala ña ñu rey am déet, dégg nga. Kon lan mooy dal si borom xam-xam yi? Mooy ku am mu'tamar. Kon ñu laaj leen, dal si borom xam-xam yi mooy lan? Ah, mooy koo xam ne day def ay mu'tamaraat ak ixwaanul muslimin, dégg nga, fii ci dëkk bi, ah, jël seeni journée di ko parrainer ak ay lan, ay kàngami suufiyanke yu mag, ah, jaa u salafiyyin, ngeen leen tudde seeni journée fii, ah, ci lu yàggul, ah, def ay lan, alliance des forces sunnites, ñoo xam ne ñoom dañ ni ñoom ixwaan lañ bokk, ñoom dañ ci boole seen boppam leer. Yow kay kuy laame soog ixwaan yi suba ngoon di def ak ñoom ay mu'tamaraat, ay taxaalufaat, def ak ñoom ay alliance, yow kay bul bañ ñu jiñ la ixwaan. Ah, ni nga koy faral di waxee sa waxtaan yi rek, ah, at-tuyuru ala ashkaliha taqa, te waxi arab la. Donc ayna al mushkil? Bu dee yow da nga ni yàgg ixwaan yi yéen les alliance des forces sunnites, la bañ ko la wax ixwaan, la bañ ko la wax ixwaan, dégg nga. Bu ko defee nga ni kuréel bi woote woo manhaj salafi ba pare dal si borom xam-xam yi, kon loolu yow mooy sa sukkandikukaay pour génne leen ci manhaj salaf. Te yow borom xam-xam yooyee ngay wax, seeni sëriñ, dégg nga, ci ñoom ngay seeni yàpp ngay seen ndawal ci ngay dund suba ngoon, ci ngay xëy, ci ngay gont. Waaw, dégg nga, loolu mushkila la. Waaw, ku jàng ususul xawaarij kayta wa kayta nangam nangam, waaw, yooyu de da ngeen ko yéex a jàngale nag. Waaw, da ngeen ko yéex a jàngale. Waaw, ndax lu ne xew na ci dëkk bi, fi lañ fekk nag, lu ne xew na fi, dégg nga. Ah, te maa xaraktum saakina, dégg nga, maa xaraktum saakina, yëngalu leen dara, ngeen toog toog di xoole. Waaw, ba nguur jóg, yaru nguur jóg, ku ne di wone sa bopp, wane ni bokkuma ci ñii, takfiiruma nangam nangam nangam, naan da ngay munazara ak lu ne nga dugg ci. Te ba ngay munazara ak ñoom noonu la def alzamuk izamatin izamat, wala ni nga ñii mooy ñun ñi ngay jiñ xawaari tey, ñi ñoom dañoo constant ci li ñu nekkoon. Yéen a waxoon lii démb ba seeni ndaw tarxiis dem, ngeen ñëwaat naan da nga leen di yedd. Waaw, kon yéen xawaari ji histoire bu gudd la. Waaw, yi ngay wax ni yëpp, mais ci la ñuy rey suñu bopp te dinañ ko wax at yi yëpp. Waaw, ah, dégg nga, waaw, nangam nangam da bari luñ kii nuroo, dañuy nuroo kii xawaari ji te duñ ko xam, nangam nangam nangam. Ah, bu ko defee ngeen jàngale xawaari bu baax rek, jàngale seen usul, jàngale seen usul, xam ni usul bi dajale kuréelu xawaari jamono yonent bi dul xuwaysira ba jamono joonu tey jii mooy lan? Yéefarloo njiitu jullit ñi, waaw, ak fipp ci ñoom, dégg nga, ñàkk li nga xam ne moom mooy déggal toppal njiitu jullit ñi, génn ci ñoom, waaw, génn ci sa kàddu wala say jëf wala sa demin, waaw, sa pas-pas, dégg nga. Waaw, nga wax ci qadiya bi xew Libi, te gis nga maanaam wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu. Gis nga nit am équilibre ak maanu dafa baax trop, surtout bu la Yàlla na too am mbooloo mu lay déglu ngay wax. Waaw, te gis nga at tanabuz bil alqab, di jël nit ñi di leen wutalay dàqantal, maanaam yéen si bopp seen bopp, yéen Ñun ak yéen sax ñoo bokk lool. Am na yeneen kuréel yoo xam ne dañuy woowee wahabiya. Lu tax? Parce que da leen di wax tawxiid, tere leen shirk, tawassul, ak istixaasa ci xubuur yi, nangam nangam, ñun la wahabiya ngi di la jiñ xawaarij xarib xawaarij. Ahlu sunna ku xuloog ñoom jiñ leen tataruf ak xawaarij. Moo tax boñ ko jiñee du ñu metti. Mu tax sooy fa dañuy taxaw ni ñi ay xawaarij lan, jël xadisu Najd sax di ko soppi, di ko dóor suñ kaw, bal di wane ni xarnu seytaan ba doon génn Najd, ban waxoon ni day génn Najd mooy Ibn Abdul Wahhab. Gis nga, kon tey soo ñëwee bi du ni ay burhaan lu jël say wax istirsaala nii, tasaare ko nii, jiiñ ku ne lu la neex, mais ku ne mën na ko, ku ne mën na tam, ku ne dëmm. Waaw, al ibra bil adilla, al ibra bil adilla. Li am solo mooy li ngay wax nga indi teg ko ci ay firnde. Bu amee nag say taalibe yoo xam ni moom ils te sont acquis, loo wax ñu tàccu xales. Mais nit ñi yor na seen xel bu jàpp ni xel mu rëy nga yor rek mën nga naan xelu nit ñi. Déedéet, déedéet. Li ngay wax da nga koy teg ci industrie. Dem nañ ci YouTube bi xool loolu mooy lan. Ñun bu ñuy wax dañuy joxoñ say kàddu, joxoñ ay waxtaan yu waxtaan ak ay risaala yoon yi da nga koo bind. Waaw, yooyu la ñuy wax. YouTube bi, YouTube bi lan moo fa nekk? Bu ñëw ci xaddiya Libi, nga ni maanaam tataruf goo ngay jéem a wane ci mbokk yi ak jeexantalu ci xawaari ji, nga ne mi ngi gën a feeñ ci li xew Libi. Gis nga, min ajabil ajaib moo ni yow dañ la jàppalan expert géostratège géopolitique, sa àdduna gépp yaa ngi wër fu ne di fa nekk naan di def géostratégie, di lijjanti diggante Xi Jinping ak Poutine ak Trump ak ñoom seen. Waaw, dégg nga, ak nekk ci Illuminati yi di ci fëq nopp nit ñi ak rapport américain yi. Waaw, mais ajabul ajaib mooy analyse bu suufee bi nga def ci Libi nii, coppati ko nii. Waaw, mais seeni awra moo ciy gën feeñ rek. Waaw, seeni awra moo ci gën feeñ. Waaw, ndaxte li ngeen doon làq yépp sulliku na, feeñ na. Waaw, te fitna yi ngeen di wax ci la seeni mbir di feeñe. Waaw, te li ngay wax, sa kàddu yi ngay wax, YouTube bi nga yebal nit ñi, ku fa dem gis seeni mbokki ixwaan ñooy nekk di jooy, di saaga salafi yu ne yeeg nangam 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 nangam. Léegi ñu rétablir foofu la vérité. Waaw, parce que boo maandu woon, booy analyser, doo ñëw rek cëpp. Kadhafi 2011, 1432 lañ ko fa jële. Am na ñaata? 14 ans am na, 14 at. Nan ngay ñëwee analyser rek coppati, wax say wax, jaaral dem. Nii benn général boo xam ne ancien général, Xaftar, Xalifa Xaftar, laïc la, nangam nangam, moom la ñuy jàppale te politique na ci gannaaw kayit ba kayit ba kayit. Foofu pour kuy seet dëgg rek di maanu, ñu dellu si ci xaddiya Libi boobu tuuti. Waaw, maanaam Kadhafi la chaque ulama dañ ko takfiroon, yàgg na, yàgg-yàgg, depuis ñoom jamono ñoom Ibn Baz, waaye mosuñu fippuloo mbokk yi, ndax lu mu dee dee dëkk ba daloon na, donte doon na fitnaal ahlu sunna, waaye mujj na mujj maanaam ak fitnaam wàññiku jëm ci ñoom. Waaw, borom xam-xam yi mosuñoo fippuloo population bi. Moo tax nañ commencé, nañu sérieux, ñu wax fan la problème yi commencé. Kan moo yàq Libi? Salafi ñoo yàq Libi. Salafi ñoo yàq Libi. Salafi yàquñu Libi abadan, yàquñu ko, yàqaluwuñ ko. Waaw, lan moo tas, lan moo toj Libi 2011? Ci jeexintalu printemps arabe yi nga xam ni maanaam gis nga, moo tax nit ki xel koomu nit la quoi. Waaw, lii bañ mooy ngi jël sa xel di ko àtte ci kaw nusuus yi, waaye nag Yàlla boo joxee xel, jëfandikool sa xel nga xool mbir yi, li ñuy wax aller au fond des choses. Gis nga lu toj Libi, coalition internationale la boo xam ni complot boo xam ni affaire printemps arabe yépp ay wiiri la woon rek, moom moo doon la vraie cible. Waaw, te c'est des problèmes géostratégiques yu leer. Waaw, yoo xam ni kuy woote woo analyste bu mag ci géostratégie ni yow, yooyu war ko rëcc. Kon yenn yi tay lu la ak yàq der. Waaw, Wala ñàkk xam li xew bopp, dégg nga, taxazluq. Coalition boobu nag, ñi ca bopp mooy Ixwaanul Muslimin. Seen mbokku Ixwaanul Muslimin ñoo toj Libi. Te dina feeñ gannaaw gi ci liy ñëw ci kàddu gi gannaaw gi. Du ñoom kese, dañoo am ndimbalu lan? Bruxelles, Union européenne. Waaw, la toj Libi, ah, te amour ya ma nga amee Europe. Waaw, dégg nga, taxaalufu kuffaar, ah, ay malaxida moom moo organisé toj Libi, complot al Ixwaanul Muslimin. Waaw, ci àdduna bi yëpp nag. Waaw, ci àdduna bi yëpp. Foofu la problème bi commencé. Ñoom ñoo toj Libi. Waaw, ak raisu France bi bu jiitu woon, nga xam ne mi ngi ci muskila fii, te muskila yooyu ko topp, muskila yooyu ko topp ba léegi. Waaw, dégg nga, ñu gaawantu ñëw taal dëkk ba, jaxase ko, rey Kadhafi, dëkk ba jaxasoo. Kon ni ngay wax di manipuler, dafa mel ni dañu fekk dëkk bu organisé, benn général jóg dal ci kaw xaakim bi, nangam nangam, ñu koy jàppale. Mbir yi demul noonu, mbir yi demul noonu. Loolu manipuler la, manipuler dëgg la. Waaw, ni mbir yi demee dëgg-dëgg nan la? Ni mbir yi demee dëgg-dëgg mooy ni ba li bi tojee, fawda moo fa am. Am na ñaari force yu gën a am doole. Benn bi nekk fan? Mooy Tripoli. Te den loolu dinañ ci ñëwaat. Ñu bari ci autochtone yi, maanaam base ñi doon fippu, en tout cas di jàmmaarloog yeneen force yi, mooy Benghazi ci kaw noonu, ñu nekk foofu noonu fi Haftar nekk ak ay nitam léegi. Te gis nga, fàtte xaju fi. Ad-dawla al maz'uma, état islamique, lu tax mu demoon ba am doole Syrie, am fa base, am fa base? Ah, lan moo dindi? Kan moo dindi base boobu? Kan moo nax saayal seen kàttan? Kan? Gannaaw ndimbalu Yàlla. Loolu xayr la wala char? Ndax da ngay mettitlu saay saay su bon sos nga xam ne ñoom seen xawaarij moom kenn nettablu ko, ñu fexe ba faagagal leen, jële leen Syrie, te mu nekkoon menace ci ba suñ dëkk yi mucc ñu woon ci menace. Kon noonu la mbir yi demee dëgg-dëgg. Ci ndimbalu Yàlla, ñooña ngay xas naan ay lay ak nangam, ci la saay saay si ci la leen jële Libi. Waaw, mu des nag ñaari kàttan ya fa des, muy Xaftar moom ngay wax ak li nga xam ni moom mooy ñoom Sarraj ñooñu, seen mbokki ixwaan yi nekk foofu, nga xam ni jullit ñu ñu rey métti wu leen de. Seen mbokki ixwaanu muslimin nga xam ni complot international, alliance turque, Syrie, nangam nangam nangam, dégg nga, ñëw nekk force d'occupation. Tubaab yi, Union européenne imposé ko Syrie, waaw, reconnaître leen, defal leen facette bu rafet. Ah, nga xam ni ña nga leen introniser fële ca Bruxelles. Waaw, Bruxelles a accueilli en grande pompe fële ca Union européenne, waaw, préparé leen pour ñoom seen modèle bopp. Waaw, ñooñooy jullit ñi, ñooñooy jullit ñi. Léegi nga wax ñi laïc, ah, général be kenn xamu ko ci politique ak ay laïcité ak nangam nangam nangam. Ab xeexkat la woon, général, non, général d'armée. Waaw, ñee moom ñooy politiciens yi, ñooy vrai laïc yi, ñoom seen mbokk ixwaan jële nga xam ne fu ñu toll di rey nit ñi ak sharia, te dëkk buñ teg tànk sharia du fa jege suba, du fa jege ngoon. Waaw, kon loolee la réalité, nit ñi xam ko. YouTube bi na nit ñi demal seen bopp YouTube xool, te éviter maanaam li ñuy wax écosystème u Jazair ak seen média manipulateur yi, ay ayyuhal xisbiyun. Waaw, dégg nga, mu xool de manière équilibrée rek lan lay gis YouTube. Waaw, ba xam ndax mbir yi ni nga ko wax la demee wala déet. La chaque demewul noonu. Waaw, te dina feeñ ci ndax dañu indi fatwa borom xam-xam bi ngay tuumaal di ko sosal, sos yoo xam ni subhaanallah ayna al xaya wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu. Nit ki loo noonu ak noonu ak moom bu ko sosal. Waaw, loolu du jikkoo ñu tedd ñi, ñu baax ñi, jikko ñu tedd ñi. Waaw, léegi nga wax ni Maanaam waaw, moom Xaftar kenn jaayante rek moom, kenn falu ko, nangam nangam nangam. Ah, jël teg sa xawaar ji, dégg nga, di ko firee maanaam ñee jullit ñi ne nga wax ñoom ay yéefar lañ. Yëpp ay sos la yoo xam ni maanaam bi duni xayaa ngay sos ci kaw nit ñi. Waaw, ana naka maanaam ku lay tere takfir ba pare moom nga nit nga koy jiñ takfir, ah, di indi ay maanaam kenn xam loo bëgg. Waaw, comme yow nee nga xadis nga spécialisé, xam nga ni yenn alfaaz yi rotul ci xadis yi, te salafi yi laa yatajarrauna di ko jël di ko teg ci kaw nit ñi. Ah, fi qatlihim ibada, loolu mu nekk. Naam, ina fi qatlihim la ajran inda Allahi liman qatalahu. Waaw, ah, haulaay kuffar. Yaa loolu salafi waxuñu ko, loolu ay sos la. Ah, akramakumullah, loolu ay sos la, wax lu dul dëgg la. Waaw, dégg nga, xanaa zéro ahli naar, kan moo wax loolu? Xanaa zéro. Gis nga baati ja, gis nga moo tax buñ tuddee xawaari ji ñu xool kan mooy mer, parce que gis nga alphase yi da leen di déranger. Pourtant ba alphaasu nabi alayhi salaam, ah, dégg nga, shiraaru xalqillah, xadis abi umam ak xadis yi ñëw ci sunan ak ci saxiixayni, aslu xadis yi mi ngi ci Buxaari, Muslim, te xam nga ko, yonent bi moo leen tuddee shiraaru xalqillah. Léegi loolu lu tax mu lay metti ñu indi alfaazu nabi alayhi salaatu salaam? Yonent bi alayhi salaatu salaam moo leen tuddee kilaabu ahli naar, kilaabu ahli naar, yonent bi leen ko tuddee alayhi salaatu salaam. Yamruquuna min al islaami muruqa sahmi min aramiya tuma la yauduna. Waaw, na fitt di jame cible ba muy jëm di transpercer dem noonu, yonent bi ne noonu lañuy génne ci islam. Moo tax Abu Umaama ni mujjantalu xadis bi moo gën a metti ci ñoom xadis li tàmbali ci xadis bi. Waaw, dégg nga, mu ni ñii bokkoon nañ ci ñun. Léegi Abu Umaama loo koy wax moom al-Bahili, dañuy wax ne takfir yi la wala ah, dañuy wax ne takfir yi la. Yaa subhanallah, yaa subhanallah. Dégg nga, léegi ñu ñëw ci maanaam aalim bi nga xam ni danga ko sosal sos wu rëy, nga ni moom moo fatwaal ñii ñu xeex ak ñële. Te ki ngay wax xam nañ ko, ah, Cheikh Rabi Ibn Hadi Umayrul Madxali moom ngeen di wax, moom ngay wax. Waaw, ixwaan yi ci àdduna bi yëpp, YouTube bi ngay wax, ñoom ñëpp ña ngi fa taxaw di ko daggali saaga. Sos giñ ko sosal moo tax paresse intellectuelle. Yow bu nee chercheur nga, da ngay gëstu nangam nangam, géostratège nga, nangam nangam, war am paresse. Bu nee la Cheikh Rabi dafa fatwa mbokk yi Libi ngeen ñu dem xeexi, mais defal ay effort dem fatwa, moom da koy bind maa mu wax ko, nga def effort boobu au moins. Bu ko defee li ngay wax mu wax sax, parce que léegi ak technologie yi, boo waxee balaa janta soo ñu tegg say wax. Bu dee wax ji wérul ci leer, tuuma gu rëy gi na nga koy jëlee teg ko ci borom xam-xam. Donte yow xam wax dëgg li nga ko yàq moom, mais lu ci mën di xew, nit ki donte sab noon la noon, donte min ahatti nas, na nga maanu ci moom. Booy wax na nga ko waxal ay waxam. Nga ni cheikh bi moo leen fatwaal, mën naa indi fatwaam nag bi nga xam ne mi ngi ci sitam ba léegi, naa ko indi léegi, liir ko, traduire ko, pour xool ba xam moom lan la fatwa. Bi ko mbokk yi woowee mawjud bi sawtihi, boo demee YouTube bi ngay wax, nañ ca dem xool, ñu jël baatam indi ko bañ ko manipuler. Lu mu wax? Dafa wax mbokk yi lan? An yatajannabul qitaal, nañu wattu xeex, nañu bàyyi kuréel yi wattu xeex. Waaw, ñu wax nag ci ban contexte la waxee xeex. Loolu fatwa boobu mi ngi ci sitam ba léegi, mi ngi ci sitam ba léegi. Waaw, ñu jël fatwaam boobu, ñu liir ko xool. Waaw, lien bi dañ ko dugalaale ci élément yi. Waaw, fatwa bi mi ngi ci sitam ba léegi te am na 9 at. Waaw, mi ngi def fatwa bi le 7 juillet 2016, tolloog 28 Ramadan 1437. Kon am na 9 at, 9 ans am na ko. Li la wax: nasiha min al-allama Rabi' al-Madkhali hafidahu llah lil muslimina umuman wa salafina xaasa fi Libya wa ghayriha min al-balad al-islamiyya.
Maanaam nasiha bi julli ñi la ko jëmale, salaf yi rawatina ci dëkk yëpp, waaye rawatina Libi, parce que Libi lañ ko interpellé. Mu tàmbali fatwa bi wax ni: fa usi nafsi wal muslimina umuman wa salafiyina xususan fi saudiya wal yaman wa libya wal maghrib wal jazair wal hind wa pakistan wa gayriha min biladi muslimina bi taqwa Allahi azza wa jalla fi sirri wal alan wa an yaltazimu tariqa rasul sallallahu alayhi wa sallam wa nahjahu ala fahmi salaf al umma. Kon mi ngi digal jullit ñëpp, dëkk yëpp mu lim, dégg nga, dëkk yu bari, ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala ci li feeñ ak li nëbbu, taqoo ak yoonu yonent bi alayhi salatu salaam ci déggnu maanaam salaf. Mu ni: wa ansaxu salafiyina jamian an yataalafu wa yatasaamaxu fi ma baynahum wa an yattaraxu alxilafat janiban wa yabtaidu an asbaabi alxilaafi walfurqa walshiqaaq wa tarki kulli ma yuaddi ilayha, fa inna alxilaafa yudcifu alsafa alsalafi wa yakunu sababan li damaarin wa xaraabi daawati salafiya. Yaqulu llahu taala: wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, fa amara allahu bil i'tisaami wa aqabahu bi adami tafarruq. Mu wax daal digal salaf yëpp ñu ànd, maanaam bàyyi wu maanaam xilaafaat yi, ay wuute yu sew sewaan yi dox seen diggante yu mel noonu, ndax loolu day affaiblir salaf yi, day indi leen ak yàqute ci daawa beeg yëpp, ni ko Yàlla sant la waxee. Mu di: fa ala kulli salafiyina an yattaqu llaha azza wa jalla wa yatruku kulla alxilafat wa asbabaha wa an yajtamicu wa yakunu safan waxidan. Qala allahu azza wa jalla: wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum, fa nizaau yuaddi ila alfashali wa dhahabi rih, ay dhahabi alquwa. Maanaam daal teqalikoogu day indi ak lompañ, dégg nga. Mu ne: wa ala salafina an yad'u allah tabaraka ila llahi tabaraka wa taala mashayixan wa tullaban wa shababan ala fahmi salafi umma. Ba tey rek, waaw, daa am lu ñu itteel ci fatwa bi, mais dañuy liir lépp rek pour ñëpp gis wax ji. Mu ne: wa ala salafina fi Libya an nusra li diinillahi taala wa ximayatihi min al ixwan al muslimina wa gayrihim, fal ixwan al muslimina axtaru al firaqi ala al islam mundu qaamat daawatu al ixwan al muslimin, wa hum min akdhabi al firaqi ba'da ar rawafid, indahum wahdatu adyan, wahdatu al wujud, wa indahum ilmaniya. Lii moo ñu intéressé ci wax ji nag, mooy lim jëmale waa Libi. Mu ni mbokk salaf yi nekk Libi, li war ci ñoom mooy dimbali diine Yàlla ji, protéger ko ci ixwaanul muslimin ak ñu mel ni ñoom. Ndaxte gis nga ixwaanul muslimin, muy secte frère musulman ñi topp seen yoon, mu ni ci pàcc yi gën a dangereux contre islam la bokk ba seen woote taxawee ba léegi, 1928 ba léegi. Waaw, mu ni ci kuréel yi dàqa sos, loolu feeñ na say kàddu, da ngeen di jaamoo Yàlla, di sosal nit ñi, di manipuler. Waaw, ci kuréel yi dàqa sos gannaaw rawafid yi, chiatu rawafid ci lañ bokk. Waaw, waxdatul adyaan, benn la diine yi, waxdatul wujud, li am lépp benn la, ak sax li nga xam ne mooy laïcisme boobu, laïcité boobu ngay jéem koo kii kole ko di ko taf ci kaw njiit yi, mi ngi ci biir ixwaan yi. Waaw, te li ku jàngat téere ñu bind, seeni téere lañ ko indee, seeni waxi bopp la, kenn sosalu leen ko, kenn sosalu leen ko. Mu ne: waqad qaamat lahum duwalun fi adadin min al buldan falam yutabiqu shariata al islamiyya la fi al aqidati wala fi al xaakimiyati allati yudandinuuna xawlaha mundu nashaat daawatuhum wa yukaffiruuna al xukkaam alladina la yuxakkimuunaha. Mu ni kon taxawal nañu état yu bari ci dëkk yi te appliqué wuñ sharia bi nga xam ni appliqué wuñ ko ci aqida, appliqué wuñ ko ci atte. Ah, donte ñoom benn bi rek la ñuy jël, nga xam ne ci la ñuy nekk suba ngoon di wax, mooy xaakimiya boobu. Am na dëkk yu ñor yoroon nañ ci Soudan, fële Gaza yoroon nañ ko, Turquie ñoo ko yor ba léegi, ah, Tunisie amoon nañ ay temps yoroon nañ ko, Misr donte yàggul yoroon nañ ko, nangam nangam nangam. Am na dëkk yu ñor, am na dëkk yu ñor. Waaw, mu ne amul fenn fu ñu yilif àtte fa sharia. Mu ne wa ida hajama al ixwaanu ala Benghazi wa qad haddada al musamma bisadiq al gharyani al ixwani al mu'taz bi Sayyid Qutb wal muwajjih lishabab ila qiraati kutubihi al mali'ati bid dalalat al kubra, wa minha ta'nuhu fi rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa kalimihi Musa alayhi salatu wassalam wa fi ba'd as-sahabati al kiram wal qawl bi wahdati al wujud wa ta'til as-sifat. Hadha al gharyani yuhaddidu Benghazi bil harb.
Wa huwa la yuxaaribuha illa min ajli muxaarabati salafiyin, fa ala salafiyina an yaltafu li saddi udwani al ixwan al muflisin wala yumakkinu al ixwan min Benghazi. Ah, lii mooy mbir bi, lii mooy waxu cheikh bi. Waaw, kon c'est contextuel. Mu ni ixwaan yi, parce que la mooy contexte bi, gis nga ñi nekk Tripoli, ñoom Sarraj ak gars yi, coalition de frères musulmans étrangers à la Libye la. Looluy dëgg gi, dëgg gi ngay bëgg a manipuler nit ñi. Maanaam nit ñi dañuy, buñ koy dégg, dañuy yaakaar ni maanaam askanu Libye dañoo xaaj ñaari xaaj di xeex. Déedéet, déedéet, du lool. Ay Libyens souche nekk Benghazi, nga xam ni pouvoir bi gannaaw Kadhafi foofu la nekkoon, foofu la pouvoir bi nekkoon. Waaw, européens yi loolu arrangé wu leen, parce que salafiyé ñoom ñoo ci ñoo bokk noonu, ixwaan yi ak européens yi ñoo bokk noonu foofu, salafi yi ñoo bokk mu nekk seen noonu. Moo tax ñu européens yi dimbali ixwaan yi, may leen doole, ñu taxawal état Tripoli. Waaw, seen gars yi ñëw nag jëm Benghazi. Kon défensif la. Te yow li ngay wax day mel ni ñoom salafi yi dañoo jóg de seen nganaay dem di rey nit ñi. Déedéet, mukk. Waaw, te balaa ma koy fàtte, bokk na ci manipulation nga def, nga ne takfir, te nusus yi ñu wax waxi Yonent bi alayhi salaam, donte ñoom tasrixuñ ci takfir ñële. Déedéet, mukk, loolu ay sos la. Amaa kàddu yi ñëw ci xadis nag, dañ koy wax kilaabu naar shiraaru xalqillah. Loolu dafa ñëw ci xadis yi, ni mu ñëw ci xadis dañ koy waxe. Waaw, wala yastalzim at takfir abadan, mukk. Waaw, ba mu ko defee, kon ñoom dañu bëggoon lan maasale. Xam na ni salafiya am na doole Benghazi ak lu ko wër. Ixwaan yi jóg, seen première itte, te amoon nañ ci expérience Afghanistan ak feneen. Ba victoire amee ba pare, dañoo rey ñoom Jamilur Rahman al Afghani, rey salafi yi, négocier ak ñi ci des ñëpp, wahdatul wujud yeeg laïc yeeg communiste yeeg ñëpp lañu maslaal. Yéen salafi yi dong ñooy noonu bi nga xam ne du ngeen maslaal ak ñoom mukk, suba suba ba ngoon. Kon al-Ghariani mii nga xam ni, dégg nga, day dëgërloo Saydu Qutb, jël téere Saydu Qutb di ci orienté jeunes yi ak li ci fees ci sànkute yëpp, te ñu xam ko ci saaga yeneen yeeg lu ne mu def ko moom Saydu Qutb, ak di dal ci kaw saxaaba yi. Dégg nga, di wax sax wahdatul wujud mi ngi si fi zilaal Quran, ah, di weddi si fa Yàlla yi. Ah, mu ni Ghariani bi moom mooy menacé Benghazi, ñu day xeex ak Benghazi. Mu ni te xeexul Benghazi lu dul lan? Ngir xeex salafi, ndax xam na ni seen base salafi fa lañ basé wu. Mu ni su boobaa nag, ah, moo wax naan pesu kanam borom a koy fajal boppam. Mu ni boobu nag war na salafi yi nag ñu ànd wër protéger Benghazi ci nooneelu ixwaan muslimin. Bu ñu bàyyi ixwaan yi ñu dugg Benghazi. Sëñ bi, nga yor sa kër, nit di jéem a dugg sa kër, xam nga bu diggee sa kër, sa bakkan la soxla, da ngay toog jàpp sa ñàmbur. Déedéet. Waaw, moo tax it bañ ko jéemee loo ci gis. Waaw, après ngeen toog yéen ak seen mbokk ixwaan di joyantu ci internet bi ak si YouTube bi, loolu ngeen di joyantu. Waaw, ah, ab Ghariani mi nga xam ne Saydu Qutb lay ci lay nekk suba, ci lay nekk ngoon, di xiirtal nañu Saydu Qutb nga xam ne Saydu Qutb dafa takfiir xeetu Muhammad yépp. Kuy xaari ji si jamono ji ci weenam nga namp. Waaw, te bu ngeen taxawee seen mimbar di ko tagg naan mu fassir kayta wa kayta wa kayta wa kayta. Waaw, bu ko kenn waxee si nag, keneen ko kii, ndax loolu seen mën a nata'aawun fi mattafaqna alayhi. Même boo jàppee ni ki lim wax njuum te la doo ko radd. Bu tax ku gën a siiw ci seen asarge mu taxawee fii tagg Sayyid Qutb ci kaw minbar, ah, tagg tafsiram bi nga xam ni wahdatul wujud mi ngi si biir, lu tax raddoo leen ko? Yéen daal, kii woote wa salafiya di ci góorgóor lu mu mën daal, kooku rek mooy déranger moom. Leen tere takfir njiiteeg rocci seen loxo ci seen dégg ak topp ak seen njaayante. Kooku daal mooy bàkkaar bi nga xam ne kenn du ko jéggale moom. Ah, ma àggale fatwa bi. Cheikh bi mu ne al ixwan yulabisuuna libaas, yalbasuuna libaas al islam wa hum ashaddu ala salafiyina min al yahudi wa nasara. Daa'ish tarattabat aw tarabbat, Daa'ish tarabbat fi Iran wa hum fasil min fasail al ixwan al muslimin wa hum ashaddu al ahzabi ala salafiyina yukaffirunahum wa yaqtulunahum. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Mu ne gis nga ixwan muslimin ñoo gën a Maanaam dañuy sol lan mbubbu islam, te ñoo gën a tar nooneel ni ñu bañ a salafi yahudi ak nasaraan sax bañewuñ ko salafi. Waaw, mu ni Daesh bii, ndax jamono yooyu Daesh amoon na base Syrie fële Libye, am nañu jóge fii ci dëkk bi dem fa ba dee fa, te seeni ween la ñu nàmp, yéen leen jàngal, formé leen. Waaw, mu ni kon Daesh Iran ko formé yar ko, te Iran ci boppam seen révolution bi fu mu jógee ci Ixwaan la jógee. Waaw, révolution bi li Seydou Qutb théorisé la Khomeini appliqué. Moo tax bi en 79 bi ñu daanelee Shah bi rek, li ñu njëkk a def mooy defar benn timbre à l'effigie de Seydou Qutb. Kàngamu Ixwaan yu mag yépp buñ ñëwee Iran da leen di ak ca kaw, al-Qaradawi hada ak ñeneen ñi, nu mu tuddati, Tariq, ñoom ñëpp buñ ñëwoon Iran da leen di ak ca kaw, jox leen ay barnaamij foofu ak li ñuy bañ bañ islam, li ñuy bañ bañ sunna. Mu ni kon kuréelu Ixwaan Muslimin moo gën a tar ci salafi yi ku dul noonu, da leen di yéefarloo, di leen rey. Lii mooy fatwa Cheikh Rabi. Ku wax lu dul lii sosal nga ko, te di nga taxaw lay ak moom ci kanamu Yàlla. Lii mi ngi sitam ba léegi, lien bi naa ko partagé, mi ngi ci sitam ba léegi, def na ko depuis 9 ans. Lii mooy li mu fatwa, mooy ni Benghazi gi ngeen nekk, ixwaan yi nga xam ni européens yi leen ngemb ak Turquie ak Iran ñoo leen ngemb pour faagaagal salafi yi ne Benghazi, bu ñëwee ba seen buntu kër taxaw leen jàmmaal ak ñoom. Loolu la salafi yi def, Yàlla may leen ci ndam nag, wala alhamd. Waaw, ba juunu tey jii seen pexe sottiwul. Moo tax ngeen di tata ba kaw na ngeen ne si internet bi di jooyantu, naan salafi di manipuler, di sosal ulama yi. Laa tastaxun, ama tastaxun min al kadib, ama tastaxiya hada min al kadibi ala ahli al ilm. Waaye nit ñi laa yataabun, nit ñi duñu sonn. Lu ngeen fi taxaw sos ko, nit ñi daañ jóg wax ko, leeral ko, weddi ko ba mu leer, bu soobee Yàlla, bi idnillah. Waaw, hada wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammad. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.